Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi, Maysa Mbaye ci xarala gi. Ñu yegg si seen émission Penco, wuutu fi Alaaji Assane Gueye. Ñaari ponk la ñuy waxtaanee. Bi ci njëkk mooy mbirum marché Sandaga. Xam ngeen ne dafa jur coow diggante ñaari mairie, muy mairie bu Dakar ak mairie bu Dakar Plateau. Ku ci nekk yaa ngi koy xëccoo ba mbir mi sax boo moytuwul dana tàbbi ci yoon. Ndem mairie bu Dakar nee na faw mu am na ñu mu saisir ci mbir moomu le ay conseil am, su ko defee ñu engagé bataille judiciaire bi. Loolu la ko lu ko waral ak it nees nu ñu gisee mbirum Sandaga bi nga xamante ne bokk na ci li ko gën a yokk daaneel gi ñu daaneel bâtiment boobule. Loolu di ngeen ci mën a joxe seen xalaat. Moom sax la ñuy tàmbalee waxtaan bi ak sunu invité bi. Beneen ponk it boo xamante ni peut-être dinañ leen ko may ngeen waxtaanee que muy mbirum inondation yi, ndax taw yi fi wàcc barki démb tax na bërëb yu bëri fi mu ne nii ñu ngi ci ndox, donte sax ñu ngi def ay jéego yu bëri ci programme ngir daal di ñoŋal assainissement fi fii ci Sénégal, waaye ba tey mbir mi dafa tagga tembe. Yooyu di ñaari ponk yi nga xamante ni daal di ngeen ci mën a joxe seen xalaat. Gannaaw invité bi lay doon, Thiamba Seck lay wuyoo. Monsieur Seck, nu ngi lay nuyu.
Monsieur Barthélémy, maa ngi lay fay.
Nekkoon nga fi député, nekkoon it adjoint au maire bu Saint-Louis, di consultant en décentralisation. Li waral suñu jokkoo beek yow muy mbirum Sandaga. Du ñàkk xëy na yaa ngi suivre actualité bi. Ñaari mairie di ko xëccoo. Li ko gën a yokk nag mooy daaneel gi ñu daaneel bâtiment ba ñu ne waruñu ko woon def ndaxte dañu ko classé. Ci sa gis-gis, nan nga gisee coow li wundu marché Sandaga googu?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, maa ngi lay gërëm di la sant. Ni coow li bari na lool. Gis na yaa ngi brandir ay argument. Je crois que su ma déglu si actualité bi nii, il parle xaw ma du lettre du circulaire du préfet, xaw ma la ak boobu la. Mais man daal li ma leen doon wax, Barthélémy, si on se fonde sur l'acte trois de la décentralisation, parce que man xam nga aw ma tous les documents pour pas donner une appréciation. Mais man je peux me fonder sur, par exemple, pour donner pour partir. Parce que boo jëlee l'acte trois de la décentralisation, boo jëlee par exemple sur les compétences de la ville, article 170, les compétences suivantes sont transférées à la ville. Boobu boo ko xoolee ba ci biir, bu ñu considéré comme patrimoine Sandaga, nga jël article 170, dañ ni on parle de la surveillance et de la conservation des sites et monuments historiques. On parle de la promotion et la valorisation des sites et monuments historiques. On parle de la promotion de la culture nationale et locale. Je crois que si on bu ñu jëlee article 170 boobu par rapport à la ville, dafa leer. Xaw ma nag au niveau du maire de Plateau yéen argument nam dara, parce que franchement gisuma, bëgg ma si wax. Xaw ma aussi conférence de presse u Dakar, gisuma ko, bëgg ma si wax. Li may wax daal, maa ngi ko tibbee si li article 170 bi nga xam ni mooy acte trois de la décentralisation, qui parle des compétences de la ville. Et si on considère
Kon daal yaakaar nga ne acte bi normalement war na mën a régler problème bi?
Waaw, je crois, parce que article 170 dafa leer. Parce que dañ ni la surveillance et la conservation des sites et monuments historiques. Ko compétence ville bi la. Bu ne la promotion et la valorisation des sites et monuments historiques. Man Sandaga monument historique la. Et aussi la promotion de la culture. Et je crois que si on parle de monument historique, il y a forcément ce qu'on appelle un aspect culturel.
Culturel.
Waaw, je crois que daal man daal suma humble connaissance, li may wax tibbee ma ko si vue, tibbee ma si Plateau, dama ko tibbee si acte trois de la décentralisation par rapport
Mais monsieur Seck, bu dee acte trois de la décentralisation, texte yi, article 170 bi leer na ci mbir mi. Lan moo waral xanaa mairie bu nekk dafay interpréter texte yi en sa faveur wala kon?
Ah, là je ne sais pas beaucoup, parce que man fi ma lay wax, déglu woon ko, déglu ma conférence presse de la ville, déglu ma conférence de presse kii. Man la par li ma la wax yëpp, maa ngi ko tibbee si article 170 par exemple de l'acte du code et par rapport aux compétences de la ville.
Xanaa enjeu yi ci nekk moom lan la ba waral ñu war mun a nekk fii di xëccoo?
Mais c'est important parce que un marché déjà, un marché, mais c'est beaucoup d'argent, le marché Sandaga, ça génère des milliards. Je crois qu'il y a un enjeu financier. Il y a un enjeu fiscal. Je crois que mais muy mairie bu ndaw, muy benn mooy, je crois qu'il y a la fiscalité locale. Parce que booy xool maire, Mairie bu nekk, booy xool transfert financier de l'État yi, boo ko génnee, li si gën am solo mooy la fiscalité locale. Et dans cette fiscalité locale, je crois que les marchés li ñu ci dugal bari na trop. Je crois que ça, il y a un enjeu financier extraordinaire. Je crois que kooku ñëpp xam na ko, ñëpp xam nañ ko, voilà.
Mais balaa ñuy gën a ñaawoo, est-ce que toog waxtaanee ko mbir mi diggante ñaari mairie yi, ñu toog waxtaan, essayer trouver une solution, yaakaar naa ne mooy li gën. Parce que loolu la ñu njëkk, loolu la ñu gën a xamee sax Sénégal, toog waxtaan. Mais bu ku ci nekk bu bëggee taxaw fi ngay taxaw par presse interposée, ñuy xëccoo bay muy tàbbi ci yoon également, rafetalul mbir mi.
Non, li nga wax moo leer moom. Je crois que affaire bi waxtaanoon ba mu leer, ñaari ku ñu indi ñu waxtaan, xam nga mu gën a rafet. Ñaari dëkk mel ne Dakar, mairie ville bi ak mairie commune di dem ay tribunal, rafetul. Rafetul kooku, je suis totalement d'accord avec toi. Mais nag je dis que aussi bu ñuy xool sur les textes, lu ñuy def daal, lañ ko def rek, xam ne day leer, da nekk dañ koy teg wóor, xam ne ëllëg si biir, même pour les générations futures, du am benn problème. Je crois loolu mooy sa solo. Tout le monde sait que le marché.
Problème bi kay mooy texte yi, mais ñaari maire yi yëpp, ku ci nekk yor nga texte yi, te teewul ñu ku ci nekk di xëccu sa jëmee sa.
Mais je crois que mais nag avant ñuy dem tribunal quand même, mënoon nañu waxtaan. Mais bu waxtaan amul aussi, il faut dire que tribunal moomu sës. Man daal, je peux te dire que amu benn argument muy des deux côtés, jëluma benn parti. Li ma la wax yëpp, dama ko tibbee sur le code des collectivités territoriales bi nga xam ni moo consacré acte 3 de la décentralisation, bi nga xam ni la loi de décembre 1900 de 2013. Boobu boo koy lire daal, par rapport à l'article 170 et par rapport aux compétences qui sont transférées à la ville, il y a cet aspect de site historique, il y a cet aspect de monument historique, il y a cet aspect aussi culturel. Voilà.
Loolu dañ ko war a sàmm.
Waaw, loolu dañ ko war a sàmm. Et je crois que compétence boobu, booy si xool code bi, c'est dévolu à la ville.
À la ville, d'accord. Thiamba Seck, nu ngi lay gërëm kon.
Maa ngi leen di gërëm bu Barthélémy.
Jërëjëf Thiamba Seck, ancien député, ancien adjoint au maire de Saint-Louis, consultant en décentralisation. Mbokk yi nag, moom rek la ñuy seqaloon waxtaan. Ñu jébal leen kàddu gi ci mbirum Sandaga ak mbirum inondation yi. Ñaari ponk la yoo nga xamante ne ku ci nekk yaay xool ba nga bëgg a wax wala sax nga wax ñaari. Ñu teewlu la ci 88 628 14 14, 88 628 14 14.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bés Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bés besoo yi bees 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 bees, seetlu naa ko. Du ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee.
88 628 14 14, 88 628 14 14. Ñu leen di xaarandi ci ligne bi. Ñaari ponk la ñuy waxtaanee: mbirum Sandaga ak mbënd mi, inondation yi. Gaa ñu ngi ci liggéey ngir rek jëlee fi ndox mi, waaye ba léegi daal des na. Am na quartier yoo xam ne sonn nañu lool ci ndox mi. Mbirum Sandaga également bi waral coow diggante ñaari mairie. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha, kooku?
Man Baye Laye Sy.
Baye Laye Sy.
Waaw, man dama dégg léegi consultant bi wax ci monument historique. Waaw, article 170 bi muy wax. Ndax bâtiment bi, ça a été déclaré monument historique ou non? Moom laa bëggoon ku am xam-xam boobu mu leeral nañ ci daal.
Loolu kay ci lu leer, ça a été classé monument historique.
Waaw.
Waaw.
Moom laa bëgg a laaj.
Ah, lu am la, lu am la.
Ah.
Lu am la, lu am la.
Ah, c'est classé monument historique.
Waaw.
Waaw, bon, kon alhamdulilah, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ñuy xaarandi keneen ci ligne bi. Mbirum marché Sandaga la ñuy waxtaanee ak inondation yi, ñaari ponk. Ku ci nekk yaay xool daal ba nga ca tànn. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaw, man.
Waaw.
Man de bëggoon naa sànni tuuti kàddu, man personnellement. Xam nga affaire monument historique yeeg yooyu, li ma ci xam bari. Mais li ma jàpp moo di Sandaga foofu xat na xataay boo xam ne, je pense que il valait mieux que nu raser ko. Jéem seet suñ ko mënee reproduire feneen foo xam ne dana gën yaatu, nekk place marché. Xam nga marché yi ñu koy tabax, xëy na ca jamono jooju Dakar tolluwul woon nii. Et que tubaab yi ñoo fi nekk, mu am une élite bu fay def. Tey boo ko bëggee def marché ci diggu Dakar bi, dafay xat. Maintenant, monument historique loolu, bu fekkee ni classé na ko ba noppi, xëy na am na possibilité ñu reprendre architecture bi à l'identique, mais yóbbu ko, toxal ko ci beneen bayal bu gën yaatu, parce que man jàpp naa ni Dakar fi mu toll fatt na fatt xat boo xam ne côté boobu dañ ko war reprendre, parce que Dakar fi mu toll vraiment, pour une capitale, ah, ñaaw na torop torop torop, te chargé na, doy na waar, fatt na fatt boo xam ne dafa, c'est-à-dire que Dakar n'est pas à la hauteur de sa réputation. Dakar dafa am bayre. Foo dem ci àddina bi dañ koy tudd. Waaw, mais jàpp naa ni boo fi ñëwee da ngay rus, ndax y a rien à voir. Waaw.
Ba pare dëkk bi jaxasoo.
Dafa jaxasoo, ku nekk fu la neex tànt. Dañu war reprendre Dakar, parce que gis nga loolu, ah, historiquement booy seet Paris, à un moment donné a été repris par ku ñuy wax le baron Haussmann. Il a même fallu ñu toj ay zone. Am na ay zone boo demee fu mel na par exemple rue Tolbiac, rue Fleury, mais bâtiment yi fa nekk, mais waratul nekk dans une capitale. Des bâtiments yoo xam ne xamatoo lu muy ñëw, ça date de Mathusalem. Dañ leen war raser, dédommager ña fa nekk, reprendre la ville, defar ko dëkk bi rafet. Mais Dakar, qu'est-ce qu'il y a à voir? Il y a rien. Les architectes lu ñuy wax ni depuis que Macky toog ñu ngi koy jéem gis, jotuñu ko. Ils ont dit qu'ils ont un plan de rénovation de Dakar, mais Dakar boo demee ci biir Ponty ci boppam, ah, y a une façade, façade rek la, mais boo duggee ci biir, mais da ngay gis ay ëtt yoo xam ne bi da nga koy gis ay baobab ak ay teen yu ñuy wute ndox, bu ñuy roote ndox. Mais loolu dafa ruslu ci capitale. Ah, et puis foo dem ci àddina bi da ngay gis ay esplanade, maanaam bayal bu ñu bàyyi yaatal ko bu mu yaatu ci dëkku dëkk bi, te oto du fa jaar, mu nekk ay rue piétonne, ah. Dakar amuloo fenn foo xam ne mën nga génn ak sa njaboot, dugg feneen, toog ci bayal wala toog ci. Boo demee Paris da ngay gis, ah, le Luxembourg, jardin des plantes. Ci biir Paris am na foo xam ne boo fa duggee, tu es en dépaysement, parce que da ngay gis nature bi nii mu nekk ay bayal yu yaatu, ay toogukaay, nga gis ay lac artificiel, nga gis ay cygnes, ah, des oiseaux, des canards qui sont là. Mais Dakar lan la fi nit di seet? Mais Dakar, Dakar, Dakar dafa ñaaw.
Il faut ñu retravailler image u Dakar daal.
Mais il faut reprendre Dakar entièrement. Ça, c'est pas une capitale, il faut le dire.
D'accord.
Ah, moi loolu laa jàpp quoi, vraiment.
Ouais, d'accord, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Moom li mu bëgg mooy ñu reprendre Dakar, jéem ko defaraat ba mu nuroog capital, nuroog tour bi ñu koy wooyee. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Alaaji Ndiogu.
Barthélemy.
Ah, Barthélemy, naa def?
Maa ngi fi, sant Yàlla.
Waaw, ma Alaaji xuma ko noonu ngalab, mais góor googu génne li mu wax loolu dëgg la de, dëgg la gu wér peñ. Bâtiment kay bu màggatee dañ ko war a indi. Ah, wax dëgg neex Yàlla, mais bu ko bàyyee ne négligé ko, bàyyi ko ba beneen jëye am fee nii, lu ñu waxati dañ ko war dañ ko war daaneel. Alioune Ndoye daal li mu wax dëgg, nañ ko dindi. Lu màggee daal si biir Dakar nañ ko dindi, defaraat mu bees. Waaw, loolu daal mooy dëgg. Waaw, wasalaam, ñu ngi kontaan seen bu baax a baax, groupe Futurs Médias.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Ñuy xaar keneen, Ablaye Diop, boo amee keneen ci ligne bi ñu jël ko. Mbirum Sandaga la ñuy waxtaanee, toj bi ñu toj bâtiment bi indi coow diggante ñaari maire yi, ku ci nekk di ko di xëccoo.
Beneen ponk bi mooy inondation yi également. Ku ci bëgg a wax rek ñu teewlu la ci 88 628 14 14, 88 628 14 14.
Wo xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what they sing for the future. Oh, wo xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what
Allo, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum, asalaam rahmatulah.
Aha, kooku?
Kii man la Boucar Diouf, dëkk Sorokh, région de Fatick, département, commune de Niakhar.
Boucar Diouf Sorokh, allo.
Allo, waaw.
Waaw Boucar, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye Barthélémy, da nga maa neex quoi.
Aha, jërëjëf, merci beaucoup.
Da ngaa baax.
Merci, merci.
Te da ngaa ñeme dëgg. Da ngaa ñeme dëgg.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Boucar.
Man maa ngi dëkk ci kaw bi de, dëkkuma Dakar, mais naa lay wax leen ci inondation bi, ci ndox mi bu bari bi. Xam nga li ko waral?
Allo.
Mooy goudron yeeg tali yi ñu def foofu fu mu fees, ndox mi amatul fu mu kiyee.
Fu mu jaar.
Fu mu nooy, fu mu ŋàcce.
Allo Boucar.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Def ndox mi. Mooy suuf amatul.
Maanaam daal mbedd yëpp la ñu tabax, su ko defee ndox mi bu yegsee doo xam fu mu dem. Waaw, mu dafa coupé moom Boucar Diouf. 88 628 14 14, ñu xaar keneen. Ablaye, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo. Ablaye, waaw, kooku? Allo Ablaye, kooku daa mel ni yegsiwul. Ñu xaar keneen ci 88 628 14 14. Mbirum Sandaga ak inondation yi la ñuy waxtaanee. Ñaari ponk la, ku ci nekk nga tànnal sa bopp, wa ilaa ku bëgg a wax ci ñaari it ba tey ñu teewlu la ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélemy Ngom.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune Wilane, na ngeen def waa Guédiawaye?
Barthé, ñu ngi ci jàmm.
Jërëjëf, mbaa ndox mi sonnalu leen?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina.
Jërëjëf, sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla de, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax wàllu assainissement bi moom, su moyee sanc BRT yi moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Ndax Barthélemy, mbirum assainissement bëriwul état yu ko ñime. Mais état bi ñu nekk ñoom, bu ñu waxalee Yàlla, dañoo ñime assainissement. Ndax ñoom ni ñuy gouverner ngistaluñu ko. Te Barta, assainissement ñu bëri dañoo gis ne ay milliards la yoo xam ne da nga koy suul ci suuf. Politiquement duñ ko gis, askan wi duñ ko gis pour man la xemem. Mais moom boo xoolee tey fu mel ne Médina Gounass, bu tawee dañuy lal basan. Fu mel ni Wakhinane Nimzatt, jamono bii bu tawee dañuy lal basan. Yaakaar naa ba ci Golf Nord 1 bii ma nekk man, fii ma nekk, site bi ma nekk, Yàlla xam ne maa ngi jàkkaarloog sama jabaru grand frère, mun na ma dëggalal bu ma ko joxoon téléphone bi. Fii ñu nekk en 2005 da doon inondé, fu mu nekk nii nag bu tawee ñun dañuy lal basan. Kon gàcce ngalaama excellence président de la république ci taxawaay boobu nga xam ne am na ko ci askan wi, di leen yërëm ci wàllu assainissement, nga xam ne site bi ñu nekk actuellement nii tak yaakaar naa Kër Massar daaw coow li gënoon na fee bëri. May ñëwaat aussi di waxaat ci wàllu.
Kenn weddiwul ne ñu ngi liggéey, man kay nañu baral tànk yi rek, am na gox yoo xamante ne ba léegi des na.
Waaw, diggante solo ak simmi foog yaramu neen dina ci am wàll, Barthélemy Ngom.
Ci lu leer.
Kon jàpp naa ne kon ci kàttanu Yàlla buñ demee fii ak déwén ba déwén jéeg, mën nañoo yaakaar ne incha Allah mbënnu Kër Massar lu ñuy nettali lay doon. May ñëw nag di daaneelee ci lu jëm ci bâtiment boobu nga xam ne moo nekk ci Sandaga. Ma xam ko bu baax nag, nekkoon Sandaga, li may wax ñi nekk Sandaga xam nañ ma bu baax. Ruq disket amoon naa fa magasin, ma am magasin ci centre commercial Touba Xelkom. Yaakaar naa ne Sandaga ñu bëri yàgg nañoo jël ne dañuy toog ba catastrophe am fi. Kon tey mu fekkoon fi état Abdou Diouf, Fekk fi état Ablaye Wade, ñëwaat ci état bi nga xam ne actuel la. Kon tey ci tey ñoom bu ñu demee ba Alioune Ndoye taxaw jël décision daaneel bâtiment wu maanaam marché Sandaga, loolu yaakaar naa ne dañ koy apprécier. Boo gisee nag yu bëree bëree bëri ci wàllu état di yéex, yu mel nii tax. Ndax tey ci tey day am yu nga xam ne tey day am ci suuf, nga xam ne boo ko profité tey di nga amalante yoon wala ay coow yu bëri di la dab. Lu mel ni dong moo waral tey Sandaga diggu troisième année boo xam ne tey ñu ngi ko waroon tabax. Tey yaakaar naa ne tey ak acte trois bi, man conseil municipal la, acte trois doole ji mu jox communes yi, ville yi amatuñu ko. Loolu bu yeboo moom Soham Wardini, loolu xam na ko sax moom. Xëy na day wut bës ak candidature bi mu bëgg a doon rek yooyu, waaye loolu moom dañ koy fël suñu gannaaw mu jàll. Tey ci tey département Guédiawaye bii ma nekk, le maire Aliou Sall, privilège yi nga xam ne moom la commune yi am, moom tey ci tey da koo perte loolu bare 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 ci recette am. Intercommunal yi ñu def sax, peut-être ñun Guédiawaye benn bopp la, seen commune la, commune yëpp dañoo def intercommunal, ànd ne lépp luy intérêt Guédiawaye dañ koy ànd xeexandoo ko. Boo tax Guédiawaye doo fi dégg benn coow. Am na maire opposant bu fi nekk muy Sam Notaire gi ma nekk, waaye amul benn problème ak ville. Ñu ngi liggéeyal askan wi. Yaakaar naa ne tali pawaas yaa ngi dox, ñu lampadaire yaa ngi dox, mbënn mi macha Allah, Guédiawaye dañuy laal bant. Kon jàpp naa ne kon ay nit bu ñu bokkee nekk dañuy xàccandoo, dóorandoo, loolu moo yëkkati Sénégal, moo koy jëmale kanam. Soham Wardini, maa ngi lay wax ne la Alioune Ndoye li mu moom bàyyee ko ko muy commune am, ci la marché Sandaga nekk, kon am na droit toj ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alioune Wilane, Guédiawaye. 88 628 14 14. Waaw, maaleykum salaam.
Barthélémy.
Omar.
Omar Sow Fuladu.
Omar, xanaa tey da nga biddanti?
Ah non, biddanti wu ma sax, xam nga léeg-léeg moom rang bi mooy moo.
Waaw, rang bi, waaw, serveur bi day serré de.
Waaw, léeg-léeg moo amul benn problème quoi.
Na ngeen def?
Mais wax dëgg, sant bu baax la, wax dëgg Yàlla, affaire mbënd mi moom. Defe naa 2005 fii la ñu fekk. Ba 2011 fii la ñu fekk. Ba tey ñu ngi ci 2021, ñu ngi ñaan Yàlla ba 2035 fekk ñu fii. Am na loo xam ne sincèrement amoon na fii. Mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Te tudd assainissement rek moom la état Sénégal di war a liggéey. État Sénégal lu mu war a liggéey dafa yaatu. Xoolal affaire mbay mi, xoolal affaire étudiants yi, xoolal affaire abri provisoire yi. Xam nga toujours dañuy ñamal kii tuuti, ñamal kii tuuti. Man li may ñaax rek état bi mooy surtout les entrepreneurs, les entreprises yi ñi gagné marché yi. Nañu beral seen kii, nañu beral seen loxo. Parce que lu am fële Kër Massar. Député maire Kër Massar Moustapha Mbengue mu ngi def kem lekkalam laala pour affaire bi bu gën a gaaw. Mais entreprise yi ñoom la affaire bi si moom la yeyoo. Ñoom ñoo war a beral seen ki baral seen loxo la affaire bi.
Te ñoom itam nañu bàyyi ba nawet bi tàmbali ñuy doog a liggéey.
Voilà, loolu tamit xam nga affaire dañ ko war a teel a songu ay mois de janvier, mois de avril, ñu songu affaire yi laa la wax balaa juin ba juillet, balaa ñu wax ay août, fekk vraiment lu ñu waroon liggéey laa la peut-être 90 %, fekk les 69 % yëpp kii dem nañu. Lu dem ci bâtiment bale mooy capitale du Sénégal, mooy fële Sandaga. Wax dëgg Yàlla, bâtiment boobu loolu man damay rafetlu liggéey le maire qui est là-bas, puis c'est initiative bu mu jël à l'état du Sénégal pour ñu daaneel ko. Puis c'est bu bâtiment boobu rek, bépp boo xam ne bâtiment bu màggee la Barthélemy, temps colon yi dañ ko war a daaneel. Xoolal am fale ci Médina, xoolal am fale ci dëkkee la ministre ci Iyane Thiam, ay bâtiment daanu, ay bokkan doomu aadama di si roj. Loolu waruñu koo kii. Mel ni Sandaga, xam nga bâtiment patrimoine historique la, ñëpp fay ñëw. Loolu bâtiment boobu pour ñu daaneel ko, defaraat ko, man loolu je suis parfaitement d'accord ci loolu. Nañu boole ñëpp nag, ñu bañ a xàjj kenn. Ku nekk lu mu moom nañ ko jox. Wardini dafa am lu mu moom si au niveau de la ville de Dakar, nañ ko jox cër boobu na en tant que maire de la ville de Dakar. Alioune Ndoye maire commune, nañ jox ko maire commune. Les commerçants yi fa nekkoon ñu nañ la jox seen cër laal affaire bi daal, ñu boole ñëpp. Xiiroo bañ a am, ŋaayo bañ a am vraiment ci Sénégal.
D'accord.
Tey bu nga ko doon seddoo laal wax, man du ma la ëppale, yow doo ma si ëppale daal, ñu ñëpp ko bokk. Donc képp ku nekk laala nan la jox sa cër vraiment, comme le président conseil départemental de Kolda Moussa Baldé mu nekkee fii si Kolda, di boole ñëpp, di taxaw ñëpp. Man loolu lañ ñaan vraiment ñu defee ko noonu.
Jërëjëf.
Yàlla defal leen jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Baye Ndoye Pire.
Baye Ndoye.
Waaw, Pire.
Naka waa Pire?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf Ndoye.
Barthélémy. Mbënd mi dëgg la. Mais ñun dañoo nekk ci benn situation démb ba léegi ñoo ngi ci, nga baal ñu nag.
Démb ba léegi.
Démb ba léegi suñu camion yi nekk Mali. Chauffeur yi ñu ngi am problème foofu ndax biig ci guddi rek am nañ bandi yu ñëwaat di leen attaqué.
Dañoo bëgg ministre des forces armées bu ñu mënee defal intervention foofu guddi gi, ñu ñuy patrouiller suñu bokk ya fa ne ba xale yi génn, loolu dina am solo.
D'accord.
Waaw, nañu ci dimbali bu baax. Te deuxièmement, ministre de transport xaar ñu ko ci li mu doon wax démb. Ñun bañuñu permis à point, mais nañu am yooyu ñu ko teg. Nañ gis situation yi ne nañ ci jóge ba noppi, ñu doog ñu defal permis à point. Lan ñu yàqal Mali ay milliards la, te ñun dañoo leb ci banque jënd ay oto. Lan ñu yàqal nañ ñu ko fexee fay, moo gën ñu tegal ay permis ak ay problème. Suñu oto yi nekk Mali yëpp, lu mat 150 oto yëpp yàq nañ leen, oto yëpp yàq nañ leen bàq. Te amuñu fenn fu ñu ko jooyee, te état bi ñu ci defal dara. Nañu xool nit ñu defaral suñu oto yi ak suñu doomi réew yi génn Mali ba pare, moo ñu gënal yenn wax yi. Loolu la message boobu la amal la ñuy jàll.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Boo amee keneen, Ablaye, ñu jël ko. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo Barthélémy Mbalɗo way.
Wadde selli.
Ɓeddi jam.
Jam soom kay, ano koy?
Mbaylay Cambérène.
Ah, Mbaylaan Cambérène.
Borom Mbaaw, maa ngi lay nuyu ah.
Laay laay, na ngeen def?
Waaw, laay Maxtaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ni inna lillahi ah. Di ñaanal Baye Doudou Laay moom, Yàlla na kaala gi woyof.
Amin.
Barthélémy, bëggoon bokk ci débat bi. Sànq Wilane wax na ko. Damay faral di wax coow lu du fi jug, kanam la jëm, parce que gars yi dañu bëgg a toog. Alioune Ndoye ak Amadou Samb, maire Cambérène, ay maire yaru lañ. Lépp lu ñuy def ci procédure lañ koy teg ak loi. Acte 3 bi moo ko jox doole boobu noonu. Du dëgg, ñun xam nañ ni doomu lébu la, mais Wardini na bàyyi li muy def. Dañuy tardel président Macky Sall pour élection yi ñu bëgg ne marché Sandaga lii, marché Sandaga la, loolu la ñu ci jublu. Mais Alioune Ndoye moom la ko yoon jox, parce que acte 3 bi loolu lay jariñ. Nañu bàyyi coow lu dem liggéey. Gis nga opposition Sénégal bi, billaahi, chaque élection ñu dóor leen ba damm leen, foofu coow lu bari. Dafa neexul dégg nag.
Mais ñoom yaakaar naa li ci gën mooy nañ waxtaan rek, parce que xam na buñ ko tegee ci texte yi rek lépp dana leer.
Moo la gën a xam ni Alioune Ndoye moom loolu moo meelam la, moom la ko gën a xam. Dañuy opposé wu indi jaxasoo ci dëkk bi. Xanaa dëgg ñu naan bon, président Macky Sall dafa jël benn décision pour ñoom niveau kii yi nga xamante ne dañu ko war a voté, primo votant yi, pour ñu tardé leen. Coow la ñuy wut. Te président Macky Sall non violence la woote, non violence la woote. Yow xam nga si dara, caaxaan faaxe, loolu la séeréer bi wax. Xam nga dama am sama benn maire ndeysaan yaa di ko dafa ne boo fi yàttee waa génn. Lépp looy def na fekk nga mën ko. Loolu wolof la, séeréer la. Nañu bàyyi coow li te dem liggéey, parce que assainissement amul benn état bu ko ñeme, parce que di koy suul ci suuf, lu ñuy suul kenn du ko gis. Foog ñu wax ko, béral ko, sénégalais yi xam ko. Nañu bàyyi président mu doxal. Voilà mon opinion. Jokko njël.
Jërëjëf, jërëjëf Laye. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Waaw, Barthélémy.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziara.
Ñu ngi delloon ziar ak nuyoo bi yëpp. Kooku?
Waa, di rafetlu liggéey bi. Man Samba Thiam la.
Samba Thiam, Thiam, na ngeen def?
Waaw, maa ngi fay, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Wallaay, ñoo ngi lay wooyee fii ci diwaanu Matam. Ci dëkk bu ñuy wax Taïba Ngéyeen.
Aha, Taïba Ngéyeen, waaw.
Taïba Ngéyeen mooy dëkk boobu amoon événement bi passé woon te ñaar nit daanu fa ci dëkk ba foofu. Bâtiment bi daanu fa. Waaw, di wax rek na état bi nu ñu dimbale si suñ ñaari xur yooyu. Maa ngi fa yore ñaari xur yi nga xam ni vraiment xur yi vraiment xur yu bon la quoi. Heure bu tawee daal duñ génn. Waaw, duñu am fuñ jaar. Buñ bëggee dem hôpital duñ mën dem hôpital, buñ bëggee dem Matam duñ mën a dem, buñ bëggee dem Ourossogui duñ mën a dem, buñ bëggee dem école duñ mën a dem. Donc vraiment te loolu état rek moo ko mën a defar. Waaw, te état bi vraiment bu ko mënee, bu ko mën na dévier kii bi, mu defal ñu ay bassin rotation.
Bu ko defee ñuy
ndox mi dévier ndox mi. Waaw, sinon dëkk bi yëpp nasaf na yàqu quoi ci inondation. Ay xur la rek yi nga xam ne day jógee ci kaw, nga dévier rek, da ngay dévier rek ndox mi, nga def ko bassin de rétention, dana la permettre sax ñun ñi nga xam ne ñii mën nañ cee béy noor ak nawet. Ñoo ngi ñaan quoi, vraiment quoi, wax dëgg Yàlla, état bi nañu dimbalee foofu ci Taïba Ngéyeen, ci commune bu Nabadji Civol. Waaw, nañu ci dimbalee wax dëgg Yàlla, ndax ñu mën a am vraiment quoi ndox mi fu ñu jaar. Heure bu tawee ñoo ci kaw hôpital doo fa dem, dara doo mën a dem.
Doo mën a génn dem fenn.
Waaw, doo mën a génn dem fenn. Ñaari xur rek moo ñu jaaxal. Te ñaari xur yi ñu ngi ci kaw dëkk bi.
Ok.
Mën nañoo def déviation, su ko defee ñuy def saa bassin de rétention, kooku yomb na. Su ko defee ndox mi dootu ñëw. Danañu permettre sax aussi quoi vraiment ndax ñuy mën a béy noor ak nawet. Man yaakaar naa état bi foofu politique boobu la war a amener quoi. Ba loolu passé aussi quoi, ci affaire inscription première yi, vraiment commune de Nabadji c'est la catastrophe. Waaw, amul la fa baax daal, li gën a gàtt. Waaw.
D'accord.
Amul la fa baax.
Bu fekkee ñi ñaa ngi xaw ma commune yi ñoom ñoo yor affaire commission électorale bi, xaw ma man maa xamatul ñan ñoo ko yor léegi. Bu fekkee maire bi nga xam ne sortant bi moom mooy yor ay dirigeant na fii lay dem, fii lay def, ñii lay kii wa loolu jëngul kër parti Barthélémy nuñ ci wax.
D'accord.
Sénégal fi mu jëm bi vraiment mi ngi xeeñ de.
Yàlla baax na, Yàlla bu mu fa yegg. Jërëjëf, jërëjëf Samba Thiam. Ablaye, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Seynabou Ndiaye Ndaw.
Ndaw, Seynabou Ndaw, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum, maa ngi bëggoon a wax ci affaire inondation yi. Maa ngi woote Jëppal.
Jëppal.
Di waaw. Di gërëm président de la République Macky Sall. Te ba mu joxee ay instructions gouvernement am pour ñu taxaw waa Kër Massar. Di gërëm le ministre Oumar Gueye parce que depuis lors, janvier la entreprise yi démarré. Mais chaque semaine il est sur le terrain pour suivre activité yi. Lu ci baaxul mu ne leen reprendre leen. Moom ci boppam personnellement, chaque dimanche il est sur le terrain wala chaque samedi. Def nañu ay bassin de rétention, am na ku ko wax léegi, def nañu ay canalisation. Mais dafa am tronçon de 200 mètres bu pareegul. Boobu la ñuy yeggali. Quartier yi nga xam ne inondé woon nañ daaw, bañ fay teg dispositif de pompage, c'était au mois d'avril. Teg nañ ko, teg ay anaconda, teg yëpp. Mais nit ñi nag Sénégal, boo defee bu baaxee duñu wax, mais bu amee lu ci sooxe tuuti wala lu motul tuuti rek, ñëpp génn ci rajo yi di wax. Mais bu nit ki defee aussi, bu baaxee nit ñi dañ ko war a wax. Donc li gënoon, man de dama doon xalaat nit ñi il faut que ñu wanaat leen la xewoon bu njëkk. Gis nga carte des zones non aedificantes yi. Bu tout le Sénégal, bu ñu ko tegoon, teg ko, actualiser ko tey, xool ñi fi ñu dëkk actuellement, xam ne zone ndox lañ. Am na ñu ko wax léegi, état effort yi ñu ci def dañ koy suul, nit ñi duñu ko gis, c'est des milliards. Mais tey am na quartier yu bari au niveau de Kër Massar, ay Daaru Rahman ak ay kii ak yooyu, xaar Yàlla. Ñu bari amuñu problème ndox parce que seen canalisation ñu ngi dox. Maintenant yi nga xamante ne ñoo am tuuti ndox.
Mooy la zone, mooy le plus souvent c'est la zone des parcelles là.
Waaw, mooy tronçon bi fi mu féetee rek te yeggagul, te loolu moo ko te sapeur pompier boobu ba léegi ñu ngi taxaw di def seen dispositif de pompage. Donc vraiment ñu ngi gërëm autorité yi ci taxaw, di ñaan nag nit ñi un peu de patience. Comme li ñu wax léegi rek, liggéey bi dina yegg, te bu yeggee dinañ gis différence bi. Am na ku ko rappelé, ay Guédiawaye, ay Médina Gounass, ay Dalifort, nit ñi bu ñu waxee tey dinañ xam. Man Dalifort dama fa daan dem. Mais tey boo demee amatuñu problème inondation. C'est le projet 1, ADM moo ko doxal. Phase 2 bi moo nekk ni projet 2, te yemul fii yëpp fii kese, mais dañuy nar a dem ci kii bi nu mu tudd, phase d'urgence bi la ñuy def nii pour que ñu mën a soulager population Kër Massar en attendant ñu hivernage bi passé.
Hivernage pas ñu baral travaux yi.
Baral travaux yi. Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Sina bu mu nekkoon nag ku mujj ci ligne bi. Ñu koy gërëm, gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen gis-gis ci ñaari thèmes yi nga xamante ni moom la ñu doon waxtaanee, mbirum Sandaga ak inondation yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. La ca Sandaga moom, yaakaar naa ne ñaari maire yi, muy Dakar Plateau ak commune bu Dakar, bu ville bu Dakar, nañu toog waxtaan, teg lépp ci kaw texte yi. Su ko defee ñu trouver une solution, te mu ñu bañ a ñaawoo di dem ci ay yoon ak yéeg wàcc ak yooyu, ndaxte ku ci nekk ci ñoom la la animé mooy defar loo xamante ne peut-être sénégalais yi ñoo koy moom. Donc nañ ca waxtaan rek, jàpp ci dara. Bu fekkee ne Alioune Ndoye lañ koy bàyyilee, ñu bàyyi ko mu doxal. Bu fekkee Soham Wardini it, ñu bàyyi ko mu doxal, mais nañu àtte lépp teg ko ci kaw texte yi, ndaxte décentralisation acte deux trois décentralisation bi daanaka suñu consultant bi nga xamante ne moo ubbi waxtaan bi di Thiamba Seck rappelé na ko ci article 178 laa naka wax nañ lépp. Bu ñu sukkandikoo ci article 178, 170 boobu rek, dinañ mën a trouver consensus. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom la woon.